Militant bu dem amul problème, surtout militant boo xamante ne yóbbaale woo kenn, sa waa kër sa mënoo leen yóbbaale, sa doom yi sa Ousmane Sonko lañ àndal, kooku koo mën a déranger.
Amul lenn lu ñu mën a yóbbul Pastef, au contraire dañuy yokk doole Pastef.
Non, demeewul noonu sax, ñi dem noonu mbalit mi la rek. Lu leer laa xam. Mais même coordonnateur yi nga dégg ñu naan dem neen dem neen, loolu ci lenn barki yonent bi.
Ca papa, ñu ngi leen di.
Waaw, maa leen di gërëm, di leen di sant.
Sant bi.
Man la Adama Diouf, marché Dior, nekk patriote, ànd ak président Ousmane Sonko, di sant président Ousmane Sonko am boole militant bu Pastef, di gërëm Sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi si ginnaaw président Ousmane Sonko, di koy ñaanal guddi bëccëg pour 2029 mu nekk président de la République.
Jamono ji Pastef mi ngi yëngu gannaaw Sonko ak Diomaye bu mu ñu amee rupture. Seetlu nañ ni vague de démission yi bëri na, chaque jour daanaka ñaar ba ñetti démission day am.
Non, loolu moom mis naa ko si politique. Politique moom soo xoolee depuis jamono Senghor, parti boo gis noonu lay demee ñaareel. Mais militant, nit mën na démissionner moom seul dem fekki nouveau président de la République, mais mën na bañ yóbbaale militant, parce que militant bu ëpp importance mooy militant boo xamante ne mooy moom la ñuy wax vote silencieux. Kooku mu ngi toog këram jàpp njàmburam di observer président de la République lan lay def si biir dëkk bi. Bokkul ak militant boo xamante ne dafa ne man diw laa àndal, bon su gisee intérêt mu bàyyi kooku dem xooli intérêt, parce que soo xoolee politique Sénégal lu ëpp ñaare ñuy def politique genn wàll bi yëpp duñu ay politiciens, ay politique politiciens la ñuy def, maanaam intérêt moo leen di pousser pour ñu def nekk politicien. Benn booy yi nga xamante ne moom laa dégg ñu ne dañuy démissionner, c'est normal, parce que boo yooyu lu ñu gëm mooy seen intérêt, maanaam seen poste, seen bopp. Ñooñu mënuñoo yàq dara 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 si li Ousmane Sonko di liggéey.
Jàppoon ni dina xaw a tuuti fragiliser parti bi.
Non, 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 tey la Ousmane Sonko, tey la militant yi gën a bëgg Ousmane Sonko. Jeunesse sénégalais yi nga xamante ne dañoo gëm ëllëg Ousmane Sonko mooy changer Sénégal, te amoon nañ yaakaar ne Ousmane Sonko mooy changer Sénégal, te incha Allahu rabi moo koy changer. Boobu jeunesse duñu bouger mètre. Jeunesse boobu moo ànd ak Ousmane Sonko, parce que ñooñu la ñuy wax ay patriote. Patriote soo déggee ñu koy wax du lamiñ, jëf la ak gëm ak ngëm-ngëm. Tu booy jeunesse Sénégal dama leen di gërëm, di leen di sant, parce que actuellement ay patriote lañ, dañoo gëm lu ñuy woote. Moo tax ma ne ñooñu dem du daara yëngalul dara parti bi.
Yëgoo leen ko?
Non, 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 man sentir ma ko sax. Non, sentir ma ko jamais.
Départ yi bëri na trop.
Non, waaye yow tam xam nga man su dee président Diomaye moo def li président Ousmane Sonko, te président Ousmane Sonko moo décidé Diomaye, Diomaye ne président de la République, mais quand même man ça me dérange pas. Lan moo may déranger? Comme Ousmane Sonko moo décidé Diomaye, ngele Diomaye la li Ousmane Sonko taxoon mu décidé ko, na ko def si biir réew mi ba ñëpp gis ko, bu ëllëgee histoire mën a bind kat Ousmane Sonko moo ko décidé woon, moo tax mu liggéey réew mi ba Sénégal yi gis seen bopp. Mais su liggéeyul réew mi rek ak ni ko Ousmane Sonko décidé, ba ëllëgee man damay am gàcce, parce que xaaruñu ko woon foofu. Kon nag amul problème, mais militant bu dem amul problème, surtout militant boo xamante ne yóbbaale woo kenn, sa waa kër sa mënoo leen yóbbaale, sa doom yi sa Ousmane Sonko lañ àndal, kooku koo mën a déranger? Kan la nga mën a déranger? Kan? Xanaa ko xamul politique rek, wala koo xamante day demee émission. Mais man demee ma émission si politique, man damay demee politique si expérience, idée, logique ak gëm sama réew, foofu lay demee politique. Mais ki nga xamante ne ndeysaan xolam ak xelam dafa cate si politique, su déggee ne diw dem na da koy def problème. Mais man dafa ma problème. Maa ngi leen di gërëm, di leen di remercier, di ñaanal président Ousmane Sonko incha Allahu rabbi 2029. Maa ngi woo Sénégalais yëpp, les diaspora ak Sénégalais nekk si réew mi ak ñëpp daal, incha Allah 2029 ñu takku, jàppalante, bëggalante, ñu yóbbu président Ousmane Sonko palais. Li nga xamante ne moom lañ yaakaaroon Bassirou Diomaye Diakhar Faye def ko, incha Allahu rabbi président Ousmane Sonko def ko. Loolu lay lancé Sénégalais appel, di ñaan, di leen di ñaanal yal na Yàlla may leen télé, ñëpp di leen di seetaan si kattanu Yàlla. Merci beaucoup.
Ah mais c'est normal, waaye munoo xeex ba jël réew, après nga bëgg a opposé waat. Dañoo xamante dëgg, boo xeexee ba jël réew, yow yaa ñu joxoñ Jomaay, yow ak Jomaay waroo leen mën a am réeroo. Pour man réeroo bu war a mën a tax kenn ku si nekk di jëlaat yoonam, pour man en réalité quoi, waaw.
Mënoon na ñàkk, ndax tey jii boo xoolee ñun, su ma xool, su ma fàttalikoo, musuma fàttaliku premier ministre bu fi duré 2 ans si te remaniement amul, musuma ko gis. Kon am na fa ko sa waa ji teg, am na yaakaar bu mu am si moom. Mais tey mooy lu waa ji wax, tey bu ñu la tegee tamit prouvé woo, bu rëy ne prouvé woo, am nga droit retiré wu, xam nga, joxewaat kenn ku si nekk, gis nga ko cëram mu jël ko doxee ko. Mooy li waa ji wax rek, njiit yi ñoo ñu sonal quoi. Tey jii mooy lu waaye farfarloo bi, comme ni ñoo àndoon xeex, kaay mu dama lay fal. Man loolu d'accord ma ko. Booy fal, da ngay fal nit si xam-xamam ak mën-mënam quoi, mais pas nga koy fal ci ñoo àndoon xeex, ñoo demandoo, ñoo defandoo lii, xam nga, ainsi de suite, ainsi de suite. Man moom foofu laay waxee chaque jour. Te boo xoolee tamit transhumance.
Transhumance par intérêt la, mbirum politique la quoi.
Non, waa intérêt Sénégal, ndax tey ñii ñun soxlaatuñu ay xeex. Sénégal dañoo xeex ba jëlee fi Macky Sall. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñu teg leen fi. Ñoom tey jii waruñu woon fi nekk di xeexaat, kenn ku si nekk di xeex ngir sa bopp, déedéet, mais dañoo waroon xeex ngir Sénégal. Waaw, Ousmane ba mu faloo tak, il devait occuper l'Assemblée nationale dès le début. Fi mu mujjee nii, foofu la waroon njëkkee, bu dee Sénégal dëgg moo ko ñor. Mais Sénégal bu la bul am faiblesse neen man dama am kersa si sa waa ji ba moom moo forcé ne waruma ko sori, ma dem nekk premier ministre am, toog 2 ans téye ko dëkk bi otage, kenn mënul, kenn demul, kenn dikkul, lépp bloqué. Nga toog à un moment donné nga retiré wu waat, demaat assemblée. Est-ce que yaa ngi dégg? Yow en personne te kii ak lan nga bëgg? Nañu waxante dëgg. Ñenn ñi calculer tamit, xam ne kii, xam nga, pour man toogul si dara quoi, ndax bu toogoon si dara, Sénégal warul toll fii. Dafa war a romb fi mu toll nii quoi. Sénégal pour man instant bi ci waxu ay dugal ay projet de loi yuy avancé dëkk bi si ay, xam nga, ay naka la ñuy, gis nga ko, renforcer emploi des jeunes, naka la ñuy créer ay emploi. Pour man instant yi si projet yooyu la ñu waroon nekk, mais pas projet politique, projet par parloo. Waaw, ndax Pastef du benn nit, Pastef du Ousmane Sonko. Pastef, gis nga ko, mbooloo la yu toog regroupé wu waxtaan si benn idée. Idée boobu noonu tey jii ñu xeex ba gagné ko. Est-ce que yaa gagné terrain bi fépp, si assemblée, si mairie yi, si présidentielle, si partout. Kon waruñoo ñëwaat tamit après ñu ñuy gëm la waat ay, gis nga ko, yeneen ay conflit quoi. Pour man waruñu tegalaat seen boobu noonu. Soit moom laay wax rek, ànd naan wala ànd tuur. Man loolu laay wax chaque instant: nañu ànd ñu naanandoo leen wala ñu ànd ñu tuuree ndoo leen quoi. Waaw, mais buñ ñëw ba ci digg mandat ñu bëgg a, gis nga ko, créer waat, voilà, ay parparloo, am njaay joxal jóob, déedéet.
Géopolitique bi moom, démission yi moom, loolu moom mënul ñàkk. Waaw, parce que ñun bettuñu, parce que am ñoo xamante ni moom gëmuñu dara, seen bopp la ñu gëm, seen bopp dong la ñuy topp, xaalis dong la ñuy topp. Waaw, gëmuñu Ousmane Sonko. Wax la nii rek ci biir yi wax nii, mais li seen biir xol du loolu, leneen la. Leneen li mooy lan? Xaalis. Ñoom xaalis la ñu bëgg. Waaw, tur la ñuy ut te duñ ko indil dara nag. Amul lenn lu ñu mën a indil Diomaye, amul lenn lenn lu ñu ko mën a indil. Yàlla xam na ko, te balaa mu koy xam ñu dem bi ci kanam, parce que adduna bi moom, gars yi bëgguñu workat. Sénégalais moom mun naa nangu lu ne, mun naa digérer lu ne, bu mu des workat. Wor moom baaxul, te boo woree gars yi dañuy sot. Macky Sall bu fàttali ko li tax, ginnaaw Yàlla, li tax mu toog ci nguur gi, Ablaye Wade affaire mu ko doon def moo tax mu demee woon nii, parce que demoon na ba Ablaye Wade lu ne da ko daan teg Macky Sall. Nit ñi du ñoo demoon ba loolu da leen a metti woon, ñu mer. Mer googu ñu meroon moo taxoon ñu jëlee fi Ablaye Wade teg fi Macky Sall. Macky Sall tam bu mu demee ba commencé indi li Ablaye Wade indi woon tamit, looloo waral tam ñoom ñu mer, jëlee ko fi teg fi kii. Kii nag dama yaakaaroon ne bu ñëwee moom dina def lu rafet, lu jégg dayo, loo xamante ni histoire Sénégal lay doon, kenn du ko fàtte bu ilaa yow di. Mais moom moo gën a yées sax, moo gën a yées, parce que moom lu mu fi ñu xalaatee woon sax ak Yàlla xam na ni ñun xalaatuñu sax ne dina egsi fii. Waaw, ah, bu baax a baax a baax a baax, mbetteel goo xamante ni kenn mun nga xam fu mu commencé, mais bul xam fu mu yem. Lépp nag nguur, waaye nguur gu dul jeex amul, nguur Yàlla rek dul jeex.
Mais vague de démission yi ni muy demee tullee marle, bu yàggee est-ce que du jeexal Pastef?
Non, mënul jeexal Pastef, parce que bu amee ñu dem am ñu ñëw, bu amee ñu dem am ñu ñëw. Tey ñii dem nii ñëpp gëmuñu seen bopp, barke Rasulaay, gëmuñu seen bopp. Xaalis doo nga leen tax a dem, mais du leneen, du ngëm-ngëm, du bëgg Ousmane Sonko, xaalis doo nga leen tax a dem. Non, mënuñu yóbbaale tous, parce que ñi nekk ci parti bi, téye parti bi, Doon bànqaas yi ñoo ëpp doole fuuf ak ñi nekk ci ginnaaw. Ñun ñii nga xamante ni ñun ay patriote lañ, gëm-gëm bu ñu am mooy Ousmane rek la, du keneen ku dul moom. Ñun rek doy na. Ñii dem nii nag, xaalis leen tax a jóg ak ndombay tànk ak tur, looloo leen tax a jóg. Mais mënuñu yóbbul dara Jomaay, mënuñu yóbbul dara kii nu mu tuddee Pastef. Amul leen lu ñu mën a yóbbul Pastef. Au contraire, dañuy yokk doole Pastef, mais mënuñu ko yàqal dara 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 dara.
Waaw, loolu moom am na, mais tamit ñi koy def yëpp ci ay pexe lañ ne rek. Waaw, man loolu laa gëm. Jomaay njëkk a nekk ci ay pexe. Lii nii yëpp moom la te waroon a demee noonu. Lii lépp moo ko waral. Nit ku la def nu la kenn deful, la nga ko war a teg foo tegul kenn. Te bu melee nii ak bu demee nii, lépp Sonko la. Pour man lii yëpp waruñu fi woon a yegg. Réew mi neex naa neexul yëpp, réew mi dafa waroon neex ci kaw moom. Am nu mu doon doxalee nekk ci ba léegi, réew mi kenn du la neex naag neexul. Mais réew mi, waaw, mais réew mi ni mu mel yëpp moom moo ko waral. Lépp moom la. Mais fi ñu toll nii, réew mi dafa waroon neex, jub, ñun ñëpp ñu nekk ci kaw mu nekkoon ak Sonko, ñu doon benn. Affaire noonu la waroon demee. Man gars yi des fois damay toog fii werante ak ñoom ñëpp, ñu wax Sonko mu ne lii wala lee, mais boobu ba léegi ci lim nekk nii jugu ci, ci li mu waxoon la nekk ba léegi. Dëggal jubal ji mu woote nii ci la nekk ba léegi, te man gëm naa du ci changé. Ba fu muy mën di nekk du war du changé. Li ñuy xaar ci moom, incha Allah da koy doon, te incha Allah gëm naa lay doon président. Non, non, du ci yóbbu, amul lu mu ci yóbbu. Bu yokkul du ci yóbbu. Man loolu laa gëm. Amul lu mu ci yóbbu, bu yokkul du ci yóbbu. Yaa ma gën a xam, ndax dañuy dem mais dañuy ñëwaat. Waaw, affaire yi bu gën a nekk ci kaw du mës a wàcc, ndax gars yi jox nañ ko bopp te gëm nañ ko, te ñu ngi ci lañ nekk ba léegi. Ndax lim leen wanoon boobu ba léegi jugu ci, ndax lim leen wanoon ci la nekk ba léegi. Dëggal jubal bi ma waxoon te ay kàddoom boobu ba léegi changé wul, ci la ko gars yi toppee, te loolu ba léegi dañul, te gëm naa du mës a dañ. Waa ji kay moo def lu ko neex rek, yaa ma gën a xam. Ah, mais loolu non, gars yi ci gars yi la rek, mais loolu waru leen woon a yóbbu. Pour man ak lu mu mënti métti métti métti, dañoo war a ceene toog, ndax boobu ba léegi gars yaa ngi toog te demuñu. Ñoom it noonu la ñu waroon doxalee, mais tamit xel matul, yaa ma gën a xam. Dañuy dem, mais gëm naa dañuy ñëwaat. Waaw, yombul loolu moom, weddi wuñ ko, yombul, mais dañ koy gérer. Yàgg yàgg yàgg, affaire yi ci ñun lay mujjee. Mooy loolu, dama loolu laa gëm.
Non, demeewul noonu sax, ñi dem noonu mbalit mi la rek. Lu leer laa xam. Mais même coordonnateur yi nga dégg ñu naan dem leen dem leen. Loolu ci leen barki yonent bi. Maanaam parti Pastef dafa nekk parti boo xam ne suñu borom moo ko tànnal boppam. Barki Seydina Mohamed. Gis nga ñi dem nii yóbbuwuñ sax seen waa kër. Est-ce que xam nga ne parti Pastef su kenn bàyyi fukki ñoo adhéré wu? Xam nga pour def noonu pour ñu jaay 1 million de cartes, mbaa xam nga ne dañ jaay lu ëpp 1 million de cartes, te ñu bëgg parti Pastef, bëgg Ousmane Sonko, seen sympathisants yi ñu ëpp fop ñi nga xam ne ñoo adhéré ci parti bi. Loolu nag Yàlla suñu borom moom mooy doxal na ay mbiram, ndax faxalun li maa yuridu la wax, lu ko neex rek, waaw. Loolu moom.
Jàpp nga ni daal départ yi du def dara ci parti bi, te en plus boo xoolee ñenn ñi sax yàgg nañ ci ay 9 ans, 8 ans ci biir parti.
Est-ce que xam nga ne président Ousmane Sonko ku Yàlla suñu borom dimbale la, billaahi. Mbaa xam nga ne 2024 bi weesu, bu góor bu doon Ousmane Sonko moo nekk président bi, non, da nga gis lu yéeme ci gouvernement bi, parce que bu kuy sangoo deru bay ne ci biir parti bi ne dañoo gëm Ousmane Sonko, dañoo gëm Pastef, dañoo gëm projet bi te gëmuñ ko moo bari. Yàlla suñu borom moo ñu dimbale. Gis nga li ngay mën a wax, maanaam 2024 bu Sonko ne woon président bi, non, da nga gis ñi nga xam ne dañ ne ci biir gouvernement bi, ne ci yenn secteurs yi di saboter ba Sénégal yi nga xam ne ñoo faloon, ñoo ko faloon découragé wu. Kon deuxième mandat du koy jafe. Mais Yàlla suñu borom moo koy dimbale di ko seggal ñi nga xam ne dañoo gëm parti Pastef wala dañoo gëm Pastef, gëmuñu ko. Balaa 2020 nag suñu borom dana ko seggal ñi nga xam ne ñoo gëm Sénégal, ñoo bëgg réew mi, ñoo bëgg lu jub, ñoo war rupture, di woote jub jubanti. Balaa 2020 suñu borom seggal ko ñoom ba mu set wecc, nga xam ne képp koo xam ne nii da nga bokk parti Pastef wala nga ànd ak Ousmane Sonko, boobaa liggéey bi nga xam ne dañu bëgg a changer Sénégal day yomb, waaw.
Da nga jàpp départ yi du def dara ci Pastef, du ñu yóbbaale benn militant?
Barki alxuraan, même ñu bàyyi démb amul leen lu ñu yokk ci parti Pastef. Khoureychi Thiam amul leen lu muy yokk ci Pastef, amul leen lu muy bàyyi ci Pastef. Yi nga li nga xam mbir mi nga xam ne nii boo ci tegee loxo day mel ni yaa koy doxal te doxaloo ko, kon da nga cay teg loxo, mu mel ni da nga koy doxal, amaana sax yow doxaloo ko, waaye da nga cay teg loxo. Soo ca tegee loxo, bu lu baax la ñëwee, bu ñu lim limaale la, suñ njëriñ ñëwee, bu ñu koy wax ñee jëriñ ñëwee ñi limaale la. Man loolu laa d'accord.